Da ngay gis gaal bu dem def ay frais ay 100 000, mënutoo sax jaay 20 000.
Waaw, tey ñu ngi fii ci Joal Fadiouth, am fi benn site internet bu tudd Joal Pêche. Ah, tey ñu ñëw seet si fi kilifa gi nga xamante ne nii moo jiite dëkk bi, ñu koy wax président Habib Ndiaye. Habib, maa lay nuyu.
Waaw, El Hadj Mass, maa ngi lay fay.
Ah, ginnaaw bi ñu la nuyoo ba pare, bëgg a xam kan mooy Habib Ndiaye, sa présentation, lan ngay wax waa àdduna, àdduna yëpp a ngi lay seetaan.
Waa, Habib Ndiaye de doomu Joal la, nekk ab benn pêcheur bu juux seen kër, ndax suñu kër nag ay chauffeur lañ, suñu kër ay chauffeur lañ. Ma ñëwoon dëgër bopp nekk seen biir di dem géej ba Yàlla nattoo ma si tey li ma si nattoo. Ñu taxawal association Joal Pêche nag. Avant ñuy taxawal association, wax dëgg Yàlla métti woon na nag, mais dem nañu ba di pare pour ànd nekk benn, boole juróomi association moo li nekk si dëkk bi, muy Bokk Gis-Gis, Pêcheur en activité, Jàmm ak Xéewal, Le Gandoun ak les ressortissants de Saint-Louis.
Ba tey loolu am na solo, loolu leer na noonu moo koy waxee. Xam naa waa Joal Pêche dinañ miin loolu, am na solo. Tey bu ñu ñëwee ci question yi nag, question directe la ñuy def ci biir géej gi. Habib Ndiaye, depuis nga jiitee Joal Pêche ba léegi, ah, ñu xool géej gi daal, mu mel ni chaque année day gën di dellu ginnaaw. Géej gañ daan gis bu njëkk ak géej gi ñuy gis léegi, mu am différence bu baree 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 bari. Lan nga jàpp ni moom moo indi loolu?
Waaw, géej gi de yaakaar naa ne ñu dul mooli sax xam nañ ne actuellement bateau yi bokk na si li yàq géej gi. Te boo nee bateau yi ne état bu Sénégal, parce que ñoom ñoo autorisé bateau yi pour ñuy napp. Te bateau yi fi ñu leen autorisé pour ñu fay napp ak fi ñuy nappee actuellement du benn, parce que métti na. Dañuy wàcc ba xëccoog gaal yi jën bi ñu war a liggéey, muy jënu kaw ndox bi gaal yi liggéey, dañ koy xëccoog ñoom. Gaal yi xajatuñ si biir géej, dañuy wëññeeku si fekk si fele-fele yi, fele-fele yi wëññeeku si fekk si gaal yu ndaw yi. Kon yàq gi moom bateau yi moo andi lépp rek, ndax ñoo autorisé filaatourne yi, filaatourne yi fekk si seyma yi ak fele-fele yi, seyma yi fele-fele yi fekk ci gaal yu ndaw yi, moo waral yàq gu métti gi am.
Am na solo. Léegi état boobu ngeen di wax, chaque jour ñuy seetaan ci télé bi, UNAPAS di génn di réclamer état, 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 état ak mool yi, lan mooy seen problème?
Waa, état ak mool yi de mooy li état bëgg ak li mool yi bëgg, man dama jàpp ne nekkul benn. Li état bëgg ak li mool yi bëgg, dama jàpp ne nekkul benn. Te tey bu fekkoon ne dañoo jël gaal yi kese, li ñuy dagg ay permis de pêche mu ëpp fuuf ni li bateau yi di joxe, li ñuy signé licence de pêche yi ñuy signé, li gaal yi dagg permis moo ëpp loolu. Mais nag ñoom amaana dañoo bëgg xaalis bu global bi, moom lañ bëgg, xanaa moom la ñuy wër.
Mais tey kuréelu mool yi fi nekk yëpp, nga xam ne Ndar ba Cap Skirring la ñuy wax, comme ni ñu koy waxee ñun sénégalais yëpp, Ndar ba Cap Skirring, mool yi am nañ doole boo xamante ne ni yaakaar naa lu ñu sombi lu nekk war nañ koo mën a naan, lu ñu sumb lu nekk war nañ koo mën a daan. Mais lan moo tax état ëpp doole mool yi, te état ànd waroon a ànd ak mool yi, àndut ak mool yi? Lan nga yaakaar ne moom moo indi loolu?
Waaw, xam nga loolu li tax état di def li muy def, parce que tey télévision yi ñu doon oo doon leen fay suñu xaalis pour boo defee conférence de presse ñu génne ko, dañoo dem ba ñenn ñi nee nañ état da leen a fay pour duñ ko génne. Li mool yi di kaas di ko ñaxtu, léegi ñoom dañ leen di fay pour duñ ko génne. Moo waral sax mool yi kenn déggatu leen ci télé yi ñuy wax, ñu jublu léegi site internet yi ba xam ndax seen saafara seen jàngoro du saafarawu.
Ah waa, léegi mais ñëpp bu ñu toogee seetaan, est-ce que yëf yi du gën a métti? Parce que Habib, tey boo xoolee ba fa sa bët yem, lépp ay gaal yu sere la, demuñu géej. Boo xoolee yaboy ba nga ko gëjee gis ci tefes géej léegi def na ay weer yu bari. Chaque année jën di gën di manqué, chaque année jën di gën di manqué. Mbaa bu yàggee ñi nga xamante nii ñoo ñu féete suuf, bu ñëwee dinañ fekk dara.
Ah non, lii moom wax dëgg Yàlla fi ñu toll moom, comme dem nañ ba yenn mool yi sax naan te ñoo dem béy. Ah, xanaa kon ne di yuuxu rek bañ a noppi, comme yuuxu moo ñu war te moom lañ am. Comme suñuy kilifa ñoo ñu def liñ ñuy def di ñu ko teg, te mag ñi nee nañ li sa kilifa teg da nga koy tegoo, mu neex la mu naqari la. Li nga seet li nga xam ne baaxu si ngay waxtaan ak moom pour mu teggil la ko, mais kenn du ko forcer.
Si lañ toll fi mu nekk rek.
Waaw, mais feebar bu amul saafara mbaa am na saafara te mënuñu koo saafara. Yéen mool yi tey, lan ngeen xalaat ni buñ ko defaatee? Ndax ñu bëri dañ ne man laaj naa mool yu bëri, ñii bato yi la ñu wax, ñii fele-fele yi, ñii dugg nañ ci mbaali caas, ñii dugg ci bato yi. Ñaari wàll yooyu yëpp ay mool ñoom ñoo ko gérer, te ba tey géej gi mi ngi gën di dellu ginnaaw. Yow lan nga xalaat ni tey en tant que président boo ko waxee Sénégal, àdduna yëpp di la dégg, mun na indi comme saafara pour géej gi mel na meloon tey? Président Habib Ndiaye, lan lay wax waa àdduna?
Waa, li may wax mooy li ma wax sama départ wax. Bato yi, lépp lu am si coono rek ñoo ñu ko teg. Li may wax mooy ñu fexe wàññi contrat de pêche yi, même bu ñu ko mënta jeexal, ñu wàññi ko. Parce que dama la wax au début ne la bato yi ñoo attaqué filaatourné yi, filaatourné yi gestu attaqué fele-fele ak seeme yi, fele-fele ak seeme yi gestu attaqué gaal yu ndaw yi. Kon attaque bi si bato yi la jógee. Mbir na boo koy saafara, da ngay xool fa mu jógee sa kaw, nga fexee dam ay tànkam wàcc. Mais tey jii boo xoolee action bi, noonu rek la demee. Bato yi ñooy mbëkk filaatourné yi si biir géej, sonal leen. Filaatourné yi ëññeeku daw si fekk si fele-fele ak seeme yi, seeme ak fele yi, fele-fele yi daw fekk si gaal yu ndaw yi fi ñuy ser. Ba pare fu mel ni Joal, AMP bi nekk à 9 kilomètres tey, seeme yi di fa ser, filaatourné yi di fa mbaal, fele-fele yi di fa mbaal, gaal ndaw yi di fa ser. Loolu bu yàggee benn place boobu jën dootu fa am.
Am na solo. AMP boobu nga tudd noonu, man ci lay dugg sax, parce que am na ay mool yu ma ko déy ne ma Jiwaalo dañ fi dagg 9 kilomètres yoo xamante ne nii benn gaal amul droit pour servir. Boobaak léegi mu nekk ay ati ati at nag, ñu xool bañ ko defee ba léegi, wax dëgg Yàlla gisuñu yokkute boo xamante ne nii indi na ko Jiwaalo. Te am na ay yeneen nit ñoo xamante ne nii ñi ngi ci biir, ñi ngi ciy liggéey. Ah, ci façon bi ñu ko waxee, ñii ngi ciy jariñu, ñii jariñu wuñ ci. En tant que président mool yi nag te dëkk Joal, AMP bi nekk Joal, Habib Ndiaye lan la ciy wax?
Waaw, AMP bi moom li ñu ciy wax mooy yuuxu nañ, yuuxuwaat, yuuxuwaat, te actuellement am nañ ci yaakaar tamit, parce que bari na mool yu ñuy jàpp. Man damay dem defi intervention, mais intervention yëpp damay fay. Da ngay egg ñu ne la alamaan bi temps la, mais mun nañ la may temps nga fay. Léegi nag la ngay fay yoon la nga xam fan lay dugg. Waaw, te autorité bi nga xam ne tey moo fi nekk tey, muy madame le maire bi jël dëkk bi, yaakaar naa fekk ma fi campagne, mais bi muy campagne nee nañ doon na ko campagne di wax tudd AMP bi lu bari si biir waxam, di wax AMP bi su ma gañee dëkk bi dinaa ko saytu, dinaa ko nangu si loxo yi mu nekk. Te loolu tamit soxla nañ ko, bëgg nañ ko, parce que loo xam ne bi mu sosoo ba léegi kenn moo ko diriger, kenn moo ko yor, mooy buur, mooy def, mooy dindi. Loolu amul fenn, parce que yaakaar naa ne bañ ko fi samp, dañ ko sampoon pour Joal Fadiouth Ngasobil. Kon bu ñu demee dem ba kenn bëgg koo jël, moomoo ko, def ko alalam, lu ko neex mooy am, lu ko neexul du am. Jar nañu gestu ko nag, teg ko ay loxo ba xool.
Am na solo, loolu leer na. Tey du ñu dalal njiitu Filaatourné yi te laajuñu ko. Moom moo créé commission Filaatourné, indi ko Joal ba àdduna bi yëpp di ko roy. Tey yaakaar naa bu ñu jàkkaarloog moom ba gaal gu teer Joal war a mën a génne kees dugal ko ci seen commission ñoom, xaalis boobu abi fan lay dugg ak kees yooyu naka nga ko organiser ba mu ñëw?
Waaw, kees yi nag au départ jógewul sama làmmeñ, parce que dëgg la nag kuréel gi maa ko sosoon doon ci xeex, mais bi ñu demee tey ba njëriñ am, ñu gis suñu bëgg-bëgg, parce que ne nit ku ñuul bu gisee bëgg-bëggam loo ko wax bu def ko. Am benn façon jën bu fi doon teer bu ñuy wax njaay weex, bu fi teeroon dañuy dàq gaal yi. Man bokk naa si ñu doon dàq gaal yi, gaal yi tëmbee fii di dem Bargny maintes fois. Te bu ñu demee Bargny dañ naan baax na, ñu demaat service de pêche waxtaan ak inspecteur, xamal ko ne mënuñ di dàq gaal yi Joalo ñuy dem Bargny, ñu koy baaxal te di ko bonal Joalo, te Sénégal nekk benn Sénégal. Ñu bokk toog waxtaan. Bon, ku mel ni Lamine Faye, Assane Kombe, ñoom Lamine Ngom ñu nga fa woon toog. Ñoom ñu toog ne léegi nañ def gaal gu teer joxe benn kees pour social. Ñu ne gaal gu teer joxe benn kees pour social. Léegi nag social boobu ñu ne dañ koy yóbbu crédit mutuel. Ñun non non non, xaalis social dem crédit mutuel, nañ ko téye di ko bind. Te yaakaar naa ne wàccuñu ko ba léegi. Ñoom ñu koy laaj, commission la bu koy laaj, man bokkuma si, mais nag bu amee jafe-jafe man maay ñëw taxaw. Ñu teg ko si ay kayit, xaatim ko, préfet signé ñu ko, monsieur le maire signé ko, président port bi Ibrahima Samb di ko si nuyuwaale, bokkoon na si ñi signé woon ak man mii toog tey signé woon naa si. Kees googu nag tey boo demee fu mel ni hôpital, sunu doole mu nga fa. Maanaam dëkk bi laay wax, amoo fenn fooy dem si dëkk bi foo xam ne dugal nañ fa xaalis te doole mool yi nekk fa, amul. Kees ga nekkatul keesu Filaatourné, keesu Joal yëpp la fi mu nekk nii, parce que fa kees gi faj na ku feebar, jëlee na fi néew yóbbu fu nekk nag, fayal nañ fi néew ba Guinée, jëlee néew gaañu géej ñu for ko andi ko, ay mbokkam dañu bëgg ñu andil ñu ko, ñu loué oto eb ko si mu yóbbu ko. Kees googu moo ko waral, ndax man sama gaal dawul, aw ma doole poos, aw ma xaalis sama poos may defalee nit. Kon lépp lu ma defal nit wala lépp lu ma jël nit jox ko nit rek, si kees googu la jógee.
Ba bi ma fi nekkutee, ñi nga xam ne ñoo ko gérer, noonu lañ ko doon doxalee. Nit nag, bon, li olof di wax naan bërëngu dajul suuf. Léeg-léeg nag nit xarab wala nga dégg nit wax ne kees gis ma si sama bopp, mais nag ka koy wax na wax si nan la war a gisee boppam, ndax dañuy ñëw rek jël xaalis jox ko ko, am dañoo war a ñëw rek may ko xaalis noonu, parce que du alalu kenn, moomuñu ko. Dërëm buñ ci lekk tamit, dërëm buñ ci lekk, muy man, muy ñi koy laaj, muy keneen, te lewul wala waxoo fi nga ko dugal, sàcc la. Waaw, dërëm bépp dërëm boo xam ne rek laaj nañ ko te versé wuñu ko, sàcc la. Man ni ma ko gisee te noonu laa leen ko waxee ñoom, lépp lu fi waay di lekk na doon lu lew ak lu mu moom. Bu ñu demee nag ba xam ne nag mënatuñu wala ñi ñu dënkoon óolootuñu, nañu ñëw ne kat li ñu leen dënkoon la ñuy saytu. Bu ñu ko saytoo gisuñu lu leen neex, ñu ne ah, dañu fi dindi ñi teg fi ñeneen. Ku nekk am nga si droit, parce que moom moomuñu ko. Association fal nañ ko, am na ay këyit, kees gi am na ay këyit, mais nag ñi koy joxe ay nit lañu, ay doomu aadama lañu. Ku si gisul sa bopp, am nga droit nga taxaw ne gis ma si sama bopp. Ñu laaj la noo si bëgg a gisee sa bopp nan la. Bu dee intérêt personnel la, ñu xam ne yow liggéey taxulaa jóg, sa bopp moo la tax a jóg. Bu dee nag intérêt pour dëkk bi yëpp la, ñu dugal la si biir, kenn moomu ko, waaw.
Am na solo, loolu leer na. Ba tey ñu ñëwaat ci wàllu Joal gi nga jiite, ndax yaakaar naa ci la ñu mën a wax. Am na ñoo xamante ni dañ ñoo déy ni boo gisee Joal doxul na mu war a doxee, Habib Ndiaye dafa nekk président, nekk trésorier, nekk vice président, nekk commissaire de compte. Habib daal maanaam moom mooy lépp. Léegi yow ñoo ñu posé question boobu, lan nga leen di tontu?
Waaw, loolu de dinaa sawar, ndax ñoom dañoo réere mbir laa foog mbala ñu ñàkk a laajte, parce que am naa 6 mois àll te bi ma ñëwee ba léegi tam yoruma xaalis. Xaalis ba ña koy liggéey ñoom ñoo ko yor. Man nag lépp lu ñu mënti liggéey suba ba ngoon jot, bu ñu wàccee nañ ma ko rencontré, ma bind ko. Ñoom dañuy bind nag, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey yor nañ seen carnet di bind. Man damay bind, mais amul dërëm boo xam ne versé nañ ma ko mu dugg sama poche wala ma téye ko, man amul. Bu amee gaal gu teer wala gaal gu yàqu, bu ñu ma ooyee damay oo ñooñu. Ku si mel ni Ousmane Fall, dama koy oo ne ko allo, mu ne waaw, ma ne ko am na gaal gu teer place tel, demal ngeen aj ko wala demal ngeen def li ci war. Ba yaakaar naa démb moo si mujj. Kon ñiy wax naan Habib mooy commissaire au contact, mooy président ak mooy lii, ma yaakaar ne dañoo laajtewul boog, mbaa ñu xam ne dañu seen Habib dem te xamuñu Habib, waaw.
Loolu leer na. Ñi doon posé question boobu, loolu la leen Habib tontu. Ba tey ñu dellu si waat rek ci dëkk bi ñu bokk, muy moolu gaali ndaw yi ak moolu fele-fele yi. Mu amoon benn jamono ñu xaatimoon 20 kilomètres jëm biir géej, ni moolu fele-fele yi nañuy liggéeyee foofu, 20 kilomètres jëm suuf, moolu gaali ndaw yi nañuy liggéeyee foofu, ba ñëpp d'accord ci. Lan moo tax loolu doxul? Lan moo tax doxaluñu ko bokk?
Waaw, loolu bëgguma ko woon wax sax si ay site internet. Ëllëg si biir bu ñu ko bëggee def mu xaw a métti. Maanaam fi ñu waroon jaar lañ jaarul, parce que bañ koy def dafa mel ni man dañ ma see arrière loo, parce que gëmloo nañ moolu fele-fele ne Habib moolu gaal ndaw yi la àndal. Moolu gaal ndaw yi seen njiit yi gëm gëm na ñoom bu ñu àndee ak Habib mu réussir, dañ naan Habib moo tax mu réussir. Mais lépp loo gis lu nekk rek, Yàlla buur bi moo ko jox nit ki. Tey kayit googu bañ koy xaatim, bañ toogee waxtaan ba pare, coordonnateur CLPA mu nga fa woon, yaakaar naa service de pêche, poste contrôle mu nga fa woon. Mais bañ bindee ba pare, comme ñun lii nekkul départemental bi, Mbour fii la ñu doon waxee, Joal, commune de Joal Fadiouth la ñu doon waxee. Li waroon mooy bu ñu bindee ba pare waxtaan, ñu dem si monsieur le maire, parce que Joal nag bu ñu waxante dëgg, monsieur le maire bi moo fi nekk. Bépp looy signé si dëkkam bi te àndu ci du am. Buñ pare woon dañoo dem ba si moom, jox ko li ñu xaatim, lii la ñu waxtaanee. Coordonnateur CLPA ba fa toogoon jël responsabilité am ne ko lii de la moo li wax, moom mu mën leen koo tamponné oote brigade. Bu demee ñu signé leen ko, tamponné ko, mu nekk loi bu ñu teg si dëkk bi. Mais munoo jéggi monsieur le maire si dëkk bi ne da ngaa dem Mbour te lii yow utoo kayit goo xam ne pour départemental bi la, kayit ngay ut pour commune bi la. Parce que ñun mënuñu Moussa Kane ba élif Mbour, mënuñu Moussa Kane ba dogal Mbour la ñu war a def. Sunu ndogal Ngasobil bii la yem. Kon lépp lu ñu def lu nekk rek dañ ko emale si commune bi, dañ ko emale si commune bi. Lépp lu ñu bëgg dina sotti, parce que yaakaar naa ñun ak suñuy maire réeroowuñu, ñun ak suñuy délégué de quartier réeroowuñu. Mais nag boo bëggee tëb def li nga def ba pare, tëb ne da ngaa tëb monsieur le maire dem directement Mbour, kayit googu duñ ko mos a signé, ndax buñ ko ooyee dañ koy laaj. Préfet dina ko oo ne ko daa am kayit gu ñu ma andil, kayit gi liñ ci wax, mu ne yëguma ko, du ko signé.
Dëgg la, loolu leer na.
Jërëjëf si xaar bi ñuy xaar ñu dem publicité ñëwaat.
Serigne Fallou Mbacké, borom na am mu am, borom du am du am, ba mu amee nu mu wax, ñii dañ ni nuut, ñii ni nas. Kii mooy Serigne Fallou Galas Baye Mbène, doomu Joal Fadiouth bi nga xamante ni moo dem am bitig bu am jom, daal di koy tuddee 18 safar, nga xam ni dara du hasard. Yow mi nga xamante ni yaa doon seetaan sa image, nga xamante ni da nga daan woote si serveur Canal Plus, ñu naan la xaaral tuuti, néggandikoo, patientel. Serigne Fallou Mbacké daal dinay dindi loolu, daal di lay indil bitig bu am maanaa, bitig bu am classe, bitig bu am jom, di la jaay abonnement. Gaawal gaaw jokkoo ak Serigne Fallou Mbacké, numéro am yomb ba dee di 035 83 13. C'est Thiané, mu nekk xale bu yànj, xale bu am maanaa, xale bu rafet, xale boo xamante ni day wax ak yow, daal di lay aboneel, ñu jaay la abonnement, daal di lay aboneel. Ku mel ni Serigne Fallou daal di déplacé wu ñëw yéeg orienté la ba nga tàggoog réception de signal. Yow mi nga xamante ni bëgg ngaa seetaan football, championnat wala théâtre, loo mënti seetaan wala sunu yëf bii lëmbee jamono, gaawal gaaw daal ci 77 035 83 13. Gaawal gaaw nga daal di jokkoo boutique Serigne Fallou. Kër Borom Daaru, waa Kër Borom Daaru nekk atelier soudeur et métallique aluminium, nekk fii nga xamante ni nii mooy Santhie 3, face gare routière bu Joal Fadiouth. Waa Kër Borom Daaru, yow mi nga xamante ni nii bëgg nga ay porte yu rafet te dëgër, porte yu mujjee génn, porte yu mujjee ay, xoolal ma yii façon porte, xoolal ma yii design, xoolal ma yii façon porte yi nga xamante ni nii da nga yaakaar ni États-Unis d'Amérique lañ ko liggéeyee, ñu ni ah, ki ko liggéey doomu Sénégal la, nekk borom jom, ànd ak ay xalem. Yii façon wan porte nga xam ne man ñoo may daaneel. Kan mooy liggéey lii? Ñu ni see Taala Taala nekk nag waa Kër Borom Daaru, àndandoog ay xale yu am jom 3, ànd seeg ay xale yu am jom. Numéro téléphone am nekk 77 638 60 nga def 12, 77 638 60 12, wala numéro Tigo yu nekk 76 852 11 63. Kooku mooy Taala, ay porte yu am classe, porte yu am maanaa, porte yu dëgër te rafet. Yow mi nga xamante ni nag bëgg ngaa bokk ci xew ba nga xamante ni fu mu toll ngay nes ne si biir façon porte aluminium yu dëgër te rafet, jokkool gaaw ak waa Kër Borom Daaru, dootoo ko defati.
DJ Tijo.
Ba tey bu ñu dellu si waatee rek, comme ni ma koy waxee, si Joal gi ñu bokk, ma gis ay espace yu bari, ay nit di tabax. Boo laajtee ñun la diw moom moom lii, diw moom moom lii. Ba ñu xëy ñu ni commission bi ñu taxawaloon port de am nañ espace bu ñu leen jox, tabax nañ ba si yàgg ñun leen arrêté leen, comme ni ko ñëpp waxee. Lan moo indi loolu?
Waaw, loolu tamit dinaa si sawar a tontu, parce que mag ñi ñoo ne ku iñaanee sa dono sa deewin ñaaw. Parce que nag yaakaar naa dénkuñu commission bi port. Port bi am na ñu ko dénk, ñu téye ko, ngank ko, di ko doxal. Dëgg la nag, ñu nag ñoom mosuñu neexoo, waaye tam mosuñu ñaawoo, parce que si biir liggéey la ñuy coow chaque jour. Jamono yi président Ibrahima Samb moo fi nekk, am woy yu fi duggoon si dëkk bi, jege woon bon ay Tëngéej laa mun a cité, parce que ñoo si ëppoon ne si port bi di agressé, di jël xaalisu nit ñi, di siif jënu nit ñi. Ñoom ñu dem ba mënatuñu, ñoom ñoo wax, ñoom ñoo oote ne nañ leen booloo ñu liggéey. Bi ñu àndee booloo, ñu fal benn commission boo xam ne si tey jii si xaalisu mool yi, ñun ku mel ni man tey mën naa wax sama bopp, man maa jël ay booy 15 booy Joal, 10 booy Fadiouth ak Galas l'an 2000, maa ngi koy nuyu bu baax, mu bàyyi métier am, bàyyi léppam, ñëw Joal. Ñu dem si monsieur le maire, mu bindal ñu benn arrêté, ñu ñëw si port bi, ñu jox ñu seen règlement intérieur bi wane ne dañoo tere nuuru, affaire agression dañ ko tere si dëkk bi. Bi ñu commencé au départ métti woon na, ndax xeex nañ fa lu nekk ba mu réussir. Ñoom waa port bi, bi ñu leen fekk jee na leen dañoo soxla woon place pour def fa mbaaru commission, parce que da ngay jàppee nit si tefes gi di ko yóbbu si bureau ba fële sa kaw, nit ñi topp la di ñaan, ñii di xëcc, ngay histoire lu nekk. Ñoom ñoo ñu daggal foofu. Président Ibrahima Samb moo oo William jour boobu, fekk ma demoon àll ba. William ñëw, Ousmane Fall oo ma ne ma gars yi de ñëw nañ, maçon bi ñëw na, fu ñuy defar? Ma ne ko oowel Ibrahima Samb. Mu oo ko, bi mu ñëwee William moo ñëw, moo tracé. Bi mu tracé ba pare, ba ñu def sunu fondation ba pare, xam ne ëkkati bâtiment bi ba bâtiment bi raasé. Dégg naa si weewu béy nag, ñoom si biir commission port bi, ñoom ñoo ne lii bu ko mool yi eggalee sunu gàcce la. Ñoom dégg naa loolu si weewu béy, ñoom ñoo ne bu ñu ko mool yi eggalee sunu gàcce la, ndax mënuñ ne si port bi waroon liggéey lii jox ko mool yi, defuñu ko, mool yi di ko liggéeyal seen bopp seen xaalis. Mais am na lu jiitu loolu, mool yi bu ñu mënee jël ay nit di leen fay seen xaalis bopp kañ, kon mool yi bu ñu tabaxee dara pour dëkk bi, àdduna du neex ba Habib enu bâtiment bi yóbbu ko, àdduna du neex ba Habib moomoo ko. Mais amaana nit ku nekk ak ni muy gisee, te lañ wax mënuñu ko, moomuñu ko, parce que dem nañ ba ne Dañu delloo suñu xaalis li ñu fa defoon, dañ ñu koy delloo, eggali ko, jox ñu ko. Bu fekkoon ne loolu mu ngi ci, kon duñ wax ne nañ ko arrêté, parce que buñ ko mënoon dañ koy defal seen bopp. Ñoom yàgg nañ fi, ku toog si port bi lu mot 20 ans defoo fi dara, loolu yow c'est intérêt personnel, kenn xàmmewu la sax faf. Kon boo demee tey ba naan ngeen arrêté, ñu delloo li ngeen fi defoon, am benn waa joo xam ne Yàlla ma Yàlla baal, mën naa tudd turam sax, parce que ku mel ni Sakho Thiam naan ay 800 000 la si valeur 2 millions 350 mille nga def ko si place, xamul lañ fa def, te moom moo yor espace marché bi si port bi. Boo ko laajoon ñaata place ñoo am si port bi, du ko wax. Boo ñëwoon tey ne ko ñaata place moom si port Joal, du ko wax, xalaatu ko, parce que bu ko waxee feeñ. William moo ko njëkkoon a yor, mosu ko ñemee wax, moom mu ñëw yor ko, mosu ko wax, duñ ko wax. Ñu arrêté ko, mais arrêté bi nag soriwul, parce que délai laa leen jox rek. Keroog dem naa si ñoom ne leen ñaara mun a nekk: suñu xaalis bi ñu liggéey li ngeen delloo ñu ko eggali, wala ñun ñu eggali ngeen delloo ñu suñu xaalis, parce que ñaar yëpp moo nekk. Ñun amuñ droit defar ko. Port bi portu Joal la, place bi ay waa Joal ñoo ko defar, ay mool yu dëkk Joal ñoo ko defar, si xaalisu commission mool yi fi la yi la jóge. Avant loolu xeer yi fi lañ nekkoon di yàq gaal yi, xeer yi nga xam ne si ñoo newoon si port bi di yàq gaal yi, di gaañ nit ñi. Ba ma leen attaqué pour ñu dindi ko, dañoo ne port bi amul xaalis. Si benn at bi dañoo ne port bi amul xaalis. Man maa dugaat si groupe mool yi waxtaan. Bon, ku mel ni Goudia Ousmane Adam ne ma jarul ngay laaj ñi seen xalaat, ñun ñoo la fi teg, defal li ngay def, comme da ngay defar, defal li ngay def. Ñu jël 840 000 def ko, dindee ko xeer, ñu ne dañ ñu koy delloo, ba léegi delloowuñ ñu ko. Waaw, loolu nag di ko wax waa Sénégal yëpp ak waa Joal yëpp, lépp loo xam ne ñu ngi koy wax si nit, di ko dig nit nañ la defal lii, amul, duñ ko def. Seen mbir yëpp, bon, comme ni ma ko waxee au départ, seen mbir yëpp naxante la ak lobbying, parce que benn lobbying boobu moo nekk si AMP bi, ñoo ko yor. Xamuñ, kenn xamul ne AMP bi doxee Joal, munoo kenn mënu ko nettali. Ñoom ñoo nekk si quai de pêche bi, benn lobbying bi la rek, benn groupe bi, même groupe bi encore ñoo nekk si CLPA bi. Boo duggee si bi sax ñu jaxase la ak nit ñi, te yaakaar naa ne alal Joal la.
Am na solo, àdduna bi yëpp ak lay déglu. Yaakaar naa message boobu jàll na. Tey ñu xamoon Habib Ndiaye mu am taxawaay bu dëgër biir Jiwaalo, lëkkaloo woon ak inspecteur bi fi nekkoon, inspecteur Diouf su fekkee juumuma, di liggéey liggéey bu am solo ci wàllu tefes gi. Habib am benn temps mu nekk ci ay jafe-jafe comme ni ko doomu aadama yëpp di amee. Jamono bi fi Habib di nekk nag, boobu yuus araamoon na fi. Habib absenté, jékki rek yuus daganaat fi. Changement yu gaaw yooyu, lan moo ko indi?
Waaw, loolu ni ma ko mën a gisee mooy ñàkk dëggu bokk na si, parce que doomu aadama moom lépp lu muy liggéey rek na si jiital Yàlla, te lépp looy def sa biir na doon lu lew, parce que nag Yàlla moo xam kañ la lay jël, moom moo la sàkkoon. Bañ fii nekk, man boobu fooguma woon ne sax nit dina dem si gaal di laaj xaalis dugal sa poos, fooguma ko woon. Heure bu nekk nag jóg naa ko, heure bu nekk yàqal nañ ma ko tamit, ndax sama matériel ser naa ko si géej, machine bu daw, machine boo xam ne si 6 jours la daw, ñu ibbi ko sotti si suukar, ne man maay tere yuus bi, defal ma loolu. Mais dama ko muñ, di gërëm inspecteur bu baax a baax a baax. Ba mu ñëwee mu ne ma déposé la machine, ma génneel la machine, ma ne ko du ma déposé, ndax su ma déposé aw ma lu ma fayee bu génnee. Mu ne ma sa yoon new si, ma ne ko du ma déposé, ma bañ, ma bañ complètement. Bon, bi ma fi Yàlla jëlee nag bañ téye ma, avant may dem jàpp naa fa ay nit tey ñu xam ne ñoom ñoo ŋànk port bi, téye seen làmmiñ di wax si affaire corruption, gaal teer, ñu ne dañuy tere yuus bu ñëw yundu yuus ba pare ne ñun ñooy waa CLPA yi, boo joxewul 300 000 doo jaay, boo joxewul 100 000 doo jaay. Kooku moom ba ma leen jàppee dama leen yóbbu ba bureau inspecteur, ñu toog, inspecteur laaj leen ñuy miim, mu am kenn si ñoom ku mu laaj, faf Yàlla déggoowuñu seen i kàddu. Kooku ne dëgg la, jox nañ ma 300 000, kee 200 000, kii jox na ma 80 000, kii lii. Inspecteur ne yéen kañ wax ji benn la, kon abi wax na dëgg. Man sama bopp ma ne ko ñii dootuma liggéey ak ñoom, soit ñaara mën a nekk, man ma bàyyi wala ñoom ñu continuer. Te Yàlla dogal na ba ma toogee feeñ na, ba ma xawee arrière tuuti feeñ na, parce que nekkuma fi. Dégg naa ne Joal moom fu neexoon waaye mu teer jaay yuus, ba douane gaal dañ fa woon teer di jaay yuus, ba demee tan ba waxi nopp ba démb moo si mujj. Mais nag am naa yaakaar nañ ci taxaat, parce que dëkk bi suñu dëkk la, ñun ñoo ko mën a defar. Fekkoon nañ fi ay nit ñu def fi lu baax, duñ ko nëbb, ñun dañoo ñëw rek yokku ci, parce que wax dëgg Yàlla yonent bi nag ñun xëyuñ xëy rek ñëw taxaw, fekk nañ fi ay nit, mais ñañ fi fekk nañ doon liggéey ak ñun ni ñu bëgg a liggéeyee du benn. Waaw, parce que dëgg dama yaakaar ne boo si nekkee doo ragal, doo moytu tamit, te bu la askan wi taxee jóg wala mbooloo mu tax laa jóg, amul dara loo xam ne si di nga ko war a moytu ba ngay dellu ginnaaw. Yow liggéeyal li ngay liggéey, bu la fi Yàlla jëlee jëlee keneen ñëw eggali ko. Te maa ngi ñaan Yàlla tamit keneen koo xam ne moom a gën a farlu fuuf ñëw taxaw jël li nga xam ne man téye naa ko, ku dëggu nag.
Waaw.
Am na solo, loolu leer na. Comme ni ma koy waxee ba tey rek, ci Joal Pêche la ñu nekk, Joal Pêche international. Ah, bii moom lu bees tàq la. Voilà, noonu la demee. Mais tey ci biir booy yi nga xamante nii ñoom nga jiite woon ba tax Habib àgg benn niveau bi, agressif bi ñu gisoon ci Habib ak xadar gi ñu gisoon ci Habib, ñu bëri dañ ma posé question, laaj ma Habib lan moo tax mu jënd galas. Habib ba ñu xamoon démb ak Habib bi ñu xam tey dafa wuute daal. Lan moo indi ñaari Habib yooyu? Loo leen di tontu ci loolu?
Waaw, ñooñu moom mën nañoo xam ne rek Habib bi fi nekkoon démb moo fi nekk ba léegi rek. Habib moom nekkul ni kuy dellu ginnaaw, nekkul ni kuy dellu ginnaaw. Li ma la expliqué léegi rek, doon ànd ak ay nit di liggéey, ñuy wiir di laaj xaalis dugal seen poche, bon, di si yàqaale sama der, parce que bu ñu nee commission bi ñooy laaj kees, commission bi ñoo laaj 100 000, te commission bi yëguñu, tinuñu, laajuñu. Bari na ñuy jaarale commission bi ak waa CLPA wala ñeneen, te commission bi juróom benn nit kese la, bariwul. Commission bi juróom benn nit la, motuñ sax tefes gi. Mais nag seen jàmbaar dimbale na leen ba bu ñu nekkee port, ñoo xam ne ñoom ñu ngi ci port, ñu ngi ci port bi.
Loolu leer na, am na solo. Yéen ñi ko doon laajte, Cheikh Diokh, Moussa Yande, yéen ñi doon laaj ndax Habib dañ ko changé léegi, Habib tontu na leen. Yaakaar naa loolu dugg na seen nopp yi. Mais Habib, da ngay insister trop ci sa digganteeg waa port. Lan la da ngeen, lan moo tax mënu leen a déggoo, te yéen ñëpp ngeen jàpp ne luy defar moo leen tax a jóg, mais chaque jour dañ lay dégg Habib ak waa port, Habib ak waa port? Lan mooy indi loolu?
Non, ñàkk a dëggu rek. Man Mass mënuma ànd ak nit su lu nekkul dëgg, du ma ànd ak nit si tappale. Bu ñu duggee si cadre liggéey bi, liggéey lañ nekk, nañu liggéey. Bu paasee ñu joxante cër mag ak raq. Mais bu ñu demee ba si fa ñuy liggéeyee, foofu amul mag amul raq. Te Yàlla dogal na du ma xaar kenn ci dara. Ñoom xam nañ ko, yaakaaruma leen si dara, xaaruma leen si dara. Lépp loo xam ne ñoo ko war a bokk def ko, Yàlla moo ñu tii, man kenn mën naa koo def. Mais nañ taxaw mandu rek, nañ taxaw dugal seen loxo seen i poos, bàyyi man ma liggéey ko. Parce que la ma leen waxoon bañ ñoom avant ñuy toog boobu, Daga Ndiaye fi nekk. Daga Ndiaye yaakaar naa moom laa njëkk a jàkkaar lool si problème ibbum fanaan. Xëy xëy fanaan bi géej gi kaay rek, ñëw nañ ibbi fanaan bi. Ma taxaw port leen gaal du fi teer. Mooy sama premier revendiqué, moo fi njëkk a revendiqué. Moom moo ma njëkk a yóbbu gendarmerie tamit. Mais Yàlla may ma ndam, bañ demee gendarmerie man maa am ndam si kawam. Mu mujj jox ma loxo, sama doom nga la kenn xamul, ma téye sama bopp, parce que nag sama papa bi ma jur mosuma yóbbu si yoon. Kon su ma demee ba bàyyi jàmm dama yóbbu si yoon, naa xam fi may yem ak moom. Bañ wàccee yoon boobu, président Ibrahima Samb ñëwaat defaat la même chose, wiiriwaat, ñu def lu leen neex mook nijaay Mbay, sama nijaay la, sama rakku yaay la. Ñu wax seeni wax, signé ne mool yi nee nañu yokk nañ fanaan bi 8 mois, te man maa fa nekkal mool yi, ma ne loolu amul te gaal du fi teer. Yaakaar naa fañ ko waxee woon, dem nañ ba ministère wax ko fa, dem nañ ba si inspecteur toog ak moom jour boobu, wax ak moom, ma xamal ko ne suba gaal du fi teer. Ñu dem la côtière invité waat, ma xamal leen ne gaal du fi teer. Te Yàlla dogal na ba ma xëyee la lépp lu ma waxoon def naa ko, matale naa ko. Doole gi nag du woon man, mbooloo mi la woon, parce que daa fekkoon mu nekk lu mbooloo mi soxla. Ñu taxaw, kenn xàmmewul moolu gaal gu ndaw, kenn xàmmewul fele-fele, kenn xàmmewul fila tourné, ñëpp ànd ñëw taxaw ne gaal du fi teer. Am na sax gaal yu jotoon di tëmb pour mbaali bëccëg, dañoo wëññeekuwaat teer, ñëw bokk ci xeex bi. Yaakaar naa jour boobu téye nañ ma brigade au moins 8 heures de temps, brigade du fees del ak nit. Kenn mënut a wax ne Waaw, kenn mënut a wax ne lii moom nii la demee, nee la demee.
Doon dawee Cheikh Diokh.
Mais ba nga xam ne ci gujaa bi nga xam ne moo signé woon kayit, ñu ministre bi ko signé, ba mu ñëwee gendarmerie Joal bañ toog face à face, dafa ne signé wul kayit tey, signé wul kayit suba. Mu ngi fekkoon commandant Ndiaye, dañoo mujj joxante ay loxo si ba ma jóg romb leen dem ñibbi, parce que lañ ma woon fexeel bu sotti woon kon kenn du ma xam.
Loolu leer na, am na solo ni ko waa àdduna bi yëpp di dégloo, di ko seetaanee noonu tamit. Mais nee nañ mbaam gàtt na, mais ci jur gi la bokk. Du ñu dugg Joal di wax ba génn ci waxuñu ci nuurukat yi. Nuurukat yi, yéen ñi may seetaan di ma déglu, mooy ñi nga xam ne bu gaal yi teeree ñoom ñooy for jën yi wadd ci ndox mi, di ci daw dépasse, di ci fay seeni location, ndax en général ñooñu du ñuy dëkk ci dëkk bi. Mais dañu xëy benn jour rek, Habib Ndiaye ne leen loolu interdit nañ ko. Habib, looy wax ci loolu? Lan moo taxoon nga def loolu?
Non, loolu waxuma ko, loolu dafa nekkoon lu nekk si ay këyit, règlement intérieur du port bi. Loolu da see bokk. Dañoo tere ku jógee si kaw xuus dem si ndox bi. Même mool bu mbaali jee ba teer ba wàcc gaalam, amatul droit delluwaat si gaal ga. Dañ ko tere woon, mu ne si ay këyit. Yàlla dogal tamit gaal yi teer, boo jàppee jën ñuy siif jën wi, siif boobu ñuy siif mool di xeex ak ñoom, te bépp mool bu xaañ benn nuurukat lañ lay alamaan. Yaakaar naa ne bu ñu ko jëlee si recette bi, borom gaal gi xolam du neex. Bari na tamit capitaine yoo xam ne tey jii bu ñu la waxee seen alamaan doo ko gëm. Yéen fi alamaan, te alamaan yëpp port Joal bii lay yem. Commission boo xam ne si ña ko sosoon, paa ya ko sosoon ba amatuñu ay gaal fi mu nekk nii, ba léegi ñoo fa toog. Maanaam dañ leen jëlee sax si port bi, ñu ne ñoom duñu fi jóge.
Ndax lan?
Xanaa mocaat wala mocaat bi ñu fay am wala secret bi ñu xam si port bi, parce que tey boo demee bureau port ñay àtte, dañ leen génne si liste bi, bokkatuñ si.
Barki Demba Ndiaye laa ko mujjee wax baabu bu ñu amee problème benn fele-fele, ñu ne Ngagne Maar ay àtte. Ma ne ko Ngagne Maar bokkul si port bi, dañ ko fay jëlee. Am na loo xam ne kenn du ko raay, kenn du ko nëbb. Liggéey nañ ci port bi ba ñi nga xam ne ñoo leen fa tegoon, parce que dañoo ne port bi ay kuréel la fiy dugg, kuréelu gaal. Yow dematoo géej, amatoo gaal, kuréel ga nga nekkoon dindi nañ la, amatoo droit ci port bi. Bu dee dëgg rek mooy dox. Mais képp ku sosoon port bi ba léegi, à part Daga Ndiaye bi toog këram ak ñi Yàlla jël seen bakkan, ñoom ñoo toog. Mais ñi des ñëpp ba léegi ñu ngi ci port bi di toog, di fayeeku, di tappale.
Am na solo, loolu leer na. Léegi nag, comme jamono day dox, xëy na mandat yooyu ci yeneen i doomi aadama la newoon. Tey nag am nañ nouveau maire bu bees tàq, ñu koy wax madame Siby. Ban appel nga koy woo ci port bi, ak lan nga bëgg mu dolli ko fi, ak lan nga bëgg mu wàññi ko fi? Tey Habib, en tant que président, booy dénk madame Siby, monsieur le maire, ay kàddu, yow lan nga koy wax comme conseil?
Waaw, moom li may njëkk a wax, jàkkaarloo guñ. Tey suba la ñu waroon jàkkaarloo maak moom, jotuñoo jàkkaarloo ndax suba xëy naa mairie fekk mu nekk si réunion. Mais li ma koy njëkk a wax mooy pooru Joal bi nga xam ne si moo nekk moomeelu Joal, mooy alalu Joal tey, mooy buntu Joal. Port bii mooy quai de pêche bi ëpp si Sénégal, di quai de pêche bi ëpp li muy dugal Sénégal si xaalis. Joal, ñun ñu fi dëkk xeeb nañ ko, ñun ñu fi dëkk xeeb nañ ko, mais Joal mu ëpp li muy dugal Sénégal si état Sénégal si xaalis. Amul benn dëkk bu ñu koy def dabalal naan tolloo na ak Joal wala mën na koo jot, amul. Ñun rek ñooy liggéey 12 mois sur 12.
Dëgg la.
Façon métier boo yaakaar nag ak boo xalaat rek mu ngi Joalo. Nit bàyyi na métier am si ko ñëw dem géej teer am lu mu yóbbu këram. Nit bàyyi métier am ñëw taxaw port, croiser les bras, ñu teeral ko mu dem joxe dépense këram. Li ma koy wax mooy port bi na ko nangu si loxo ñi ko téye, na ko nangu toog oo waa dëkk bi, jàkkaarloo ak ñoom, parce que dañoo waxoon ne port bi état moo ko moom, état jël ko jox ko maire yi, maire jox ko acteurs yi. Mais jox fi mu nekk acteur nekku fa, ay tappalekat kese ñoo fi nekk, acteur newu fa. Na ko nangu seeni loxo, foqati ko, téyel ko boppam, teg benn commission adopté boo xam ne si ñoom nañ dawal port bi au moins 3 mois, ñu xam ne si port bi lan la. Parce que boo xoolee cinq port ba mu nawet ba léegi kañ la dama tax mënuñu koo defar.
Yàgg na.
Yaa dañoo yàgg bind ay affaire triant, bind ba pare te li ngay bind amul. Ñu dem ba bañ nand leen si bu yàggee na dañuy yàqal waa Joal yëpp. Parce que boo mënul da ngay bàyyi ñi mën def. Boo demee dem ba xam ne yow waratoo mën a dem, dematoo, da ngay arrière, jël say raq jox leen ñu dem.
Leer na nañ, leer na nañ. Waaw, kon ñu jaare foofu tàggoo rek. Li ñu cërale woon ci waxtu, yaakaar naa temps bi xoj nañu. Ñu ngi fi amoon tey président Habib Ndiaye, dëkk Joal, nekk président ku lu kuy mool di yeewoo Joal fii. Loolu la Yàlla dogal. Habib, looy tàggoo ak looy wax waa Joal ak waa àdduna ci seen site internet bu bees bi?
Waaw, di wax waa Joal Fadiouth Ngasobil yëpp, di tàllal ñëpp loxo tamit, ñu ñëw jàpp si dëkk bi defar, ñu ñëw jàpp si dëkk bi liggéey, surtout maag suñu booru tefes gi, surtout maag booru tefes gi nañ ko defar, liggéey ko ba képp ku ñu fekk si jox ñu cër. Parce que nag foo mu dem si àdduna rek, ña fa dëkk ñoo koy defar. Te Joal dañoo yombal suñu bopp, yombal boo xam ne si da nga ñëw nekk gan, ñu yaatal la, may la tuuti, nga teg benn pas, ñaari pas, ñetti pas, taxaw ne Joal laa dëkk wala kenn gënuma dëkk Joal. Buy ëppee sax nga ne Joal kenn dëkku fi, ñëpp ñoo fi bokk yem. Te loolu doon na kàddu goo xam ne si ah man boog dérangé na ma trop. Talal naa ñëpp loxo nag, képp ku mën a jàpp si liggéey bi, képp ku mën a jàpp si Joalo, nañu ñëw ñu ànd ñu liggéey, ànd nekk benn. Loolu daal laalu ma di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq.
Jërëjëf. Kon sama gars yi, loolu lañ leen fi indiloon, yéen waa Joal. Habib Ndiaye ngi noonu, seen doom, seen rakk, seen xarit, seen jarbaat, seen lépp. Waaw, loolu daal wax jaa ngi noonu. Noonu ngeen ko ma noonu ngeen ma ko digale woon daal, noonu laa ko defee. Yal na leen Yàlla defal jàmm yéen ñëpp. Wasalaam.
Bi da ngay gis gaal bu dem def ay frais ay 100 000, mënutoo sax jaay 20 000.